Jërëjëf Aliou Ba, jërëjëf Yacine Pouye. Aliou Ba, fan yi fan nga nekkoon? Maa ngi lay ziar bu baax. Jaajëf internautes yi ak auditeurs yi déglu RFM 94.0. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas ci Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Loolu moom sama xol bi lay sedd moom. Te El Hadj Assane laay dégg mu koy wax, mais man mooy dem ba damay bëgg mu bokk sama identité. Maa ngi lay ziar waa.
Maa ngi lay delloo siyaar bu baax. Te da ngaa ñëw rek calme, xam naa ne coono voyage bi la bàyyiwul.
Noonu la, sant bu baax.
Waaw Bakar, ñu ngi lay nuyu bu baax. Di la siyaar.
Sant yàlla.
Di siyaar fa nga jóge. Di leen sant bu baax, di leen gërëm. Di nuyu waa Sénégal, di leen sant, di leen gërëm. Dégg nga koy wax waxin wu neex mu ne lan rakk rëkk noo waxee noonu.
Borom mbax na cur cat ja, borom ndombay baat yi tëërëb ma bët ki kay dëgg la.
Jàmbaar nga de. En tout cas nuyu naa la bu baax daal, nuyu naa Passepartout, maa ngi nuyu waa Sénégal.
Maa ngi lay ziar.
Naka màggal ga?
Waaw, sant la wala ah ok, ñu ngi jégalu bu baax.
C'est bon.
Ah Ndiaye, ana partenaire yi?
Ñi ngi fi rek, Ababacar, di baax rek di ñu gunge ci xalaas, mais également di gunge waa réew mi ci yi ñu soxla. Xel dem ci Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous. Optique Vision Plus Sénégal ñi ngi gën di wër réew mi, di gën di bëgg kon Sénégalais yi bañ am benn problème. Ci fan yi dinaa leen indil beneen xibaar bu neex boo xamante ne ji kon Optique Vision Plus Sénégal moo ko indil ñi nga xamante ñoo nekk fële ca diwaanu Thiès. Optique Vision Plus Sénégal, lunette partout et pour tous, loolu la ñu wax. Seen showroom nekk fi nga xamante ne ji moo di ci VDN bi, mais également am nañu boutique bu ñu am Kër Mbay Fall, am boutique bu ñu am fi nga xam ne moo di ci Mbour. Optique Vision Plus Sénégal am na Touba, am na Saint-Louis, am na Louga. Mais partenaire beneen boo xamante ne ñi ngi ànd ak ñoom ci xalaas moo di établissement waa Kër Serigne Touba Fallé Frère, borom gamme bu mucc ay bi, gamme bu complet bi. Établissement waa Kër Serigne Touba Fallé Frère indi gamme bu am solo, gamme boo xamante ne ji lépp lu nit ñi soxla ngir seen dund rek mi ngi ci gamme bi. Ñu leen di remercier bu baax a baax, ñoom partenaires yooyu nga xam ne ñoom ñoo ñuy gunge ci xalaas, Ababacar.
Ci am na solo. Donc ñu xool passe.
Waaw.
Ñu dem ci xalaas bi njëkk wala da ngaa am xalaas express wala ñu lijjanti lii ba pare?
Waaw, am naa fi benn communiqué kii Aba. Kii mi ngi tudd Babacar John, mi ngi am diggante 14 ak 15 ans. Teint noir la, dafa réer ay mbokkam depuis mercredi 8, waaw, 8 mars mooy barki dem démb, mercredi 8 mars, fële ca Fass Mbao, cité Mandela, villa numéro 75. Moom nag autiste la quoi, maanaam du wax. Du wax, moo du wax. Ku ko gis na nga woote ci 78 141 00 58, 78 141 00 58. Kii aussi dafa réeral benn pochette bu am 700 000, benn jaaro xaalis, fële ca Parcelle, entre boulangerie Mandela ak école primaire unité 24. Mi ngi tudd Ndeye Fatou Sène. Moom it ku ko gis na nga ko woo ci 76 213 47 70.
Na solo, mën ngaa jëlaat sa.
Ay ca.
Ayca, dañu dem ci xalaas gi. Démb kër gi dañoo journée de la femme, mais yu bari. Kër gi journée de la femme yu bari am na fi. Waa deuxième seen journée de la femme, waa quatrième seen journée. Ñii nag ñi ci kaw ñoom ñoo nduróole. Dégg naa ñi ci kaw ñoo def seen journée de la ah boolewuñ la ci. Yacine nee na kenn boole ko ci nduróole bi. Dégg naa ñu def seen journée de la femme ba pare waxuñu ko waa suuf. Waa suuf tamit organiser ñoom seen beneen journée de la femme. Femme yi bu ñu demee ba ci kër gi, femme yi ànduñu. Man femme jaaxal na ma.
Li ngay wax ni la fekk.
Dëgg la, problème la, damaa bëgg ñu lijjanti ko ci kër gi, mais c'est un problème quand même. Babacar na ko yëg, Alaaji Assane yëg ko, xam ne journée de la femme yi démb femme yëpp ànduñu. Dëgg laay, dëgg la.
Ndiaye, loolu fekk la.
Maa koy wax di kaf.
Loolu fekk la.
Yaakaar ni maay bilaay, dëgg la.
Lan la noonu?
Journée de la femme, femme yëpp ànduñu.
Waaw.
Dégg naa femme journaliste yi dañoo def seen journée de la femme, bàyyi femme yi ci suuf. Ak aja kii bi Yacine mii ñu woo ko ne ko ci femme yi ci suuf nga bokk. Ginnaaw moom elle était impose kii obligé mu wàcc ci suuf.
Déet, mais femme yi suuf sax dañoo bariwul di.
Ña ak trois la nga xaw ma kat kenn yëgul leen.
Ñaar lañ, ñaar.
Excepté la grande dame Adja Binta.
Yi yëgu ko moom tamit.
Ñaan ban femme fa nekk?
Binta ak Aji.
Aji man.
Aji.
Waaw, kooku femme la.
Waaw, Aji ak Adja Asu.
Non, kooku fii.
Adja Astou du femme.
Maymuna.
Maymuna femme la, Adja Asu fii la.
Ak Aji Mise.
Waaw, kooku femme la.
Ah, Yacine Pouye mi.
Fii
fii.
Dëgg la de.
Ñii ñoom, ñii moom ñu la huit ñii la neuf lañ moom.
Dégg naa journaliste yi ñoom dañoo def seen nduróole, def seen yëpp. Dañu naa togg seen i añ, togg yëpp boolewuñ ci.
Yow gis
Ay ay, gis nga Ndiaye, man mënuma lu xew ci mbedd mi ma wax ko, lu xew ci kër gi duma ko wax.
Yow fa nekkoon na fa.
Seen TV ñoom ñëpp nduróole àndandoo, seen TV ñëpp.
Seen journée de la femme démb la ñëpp a nduróole àndandoo.
Fii nag nga ne lu fi am.
Nduróole wuñu ànduñu, nduróole wuñu ànduñu, ñi ci kaw ñu nduróole, ñu ci suuf sol lu leen neex, ànduñu. Xool yi ànduñu de si.
En tout cas li ma ci jàpp daal mooy madame Ba indi na fi ndékki lu neex te bari.
Fan ci kaw?
Pas de lim fépp.
Ak ci suuf.
Waaw, moo suuf wóor ma, mais ci kaw moom rédaction ba ak fii moom fekk nañu fi ak ay plateau.
Kon est-ce que orienté wuñ ko ci kaw, ñu bañ ko wax ne am nañu ñeneen ñu def ci suuf? Nañ dem ci xalaas gi njëkk. Lan la may mën a fay def?
Nañ ko rattrapé 1er mai. Da nga bëgg ñu nuróo rek, dinañ nuróole incha Allah.
Man da nag ki dafa màggale woon daaru démb nii.
Nañ dew ma woon fenn, maa ngi woon sama kër, dama feebaroon. Nañ dem ci may mun a fay gi, lan la may mun a fay def?
Yow Abba, balaa ñu dem ci may mun a fay, yow kii Ndiaye. Borom tata yi yokkum paas gi ñu jógtee 3 fan yi moom ñu ngi yokk paas, wax ñu ko kenn de.
Ah bon?
Waaw, nit ñaa ngi kaas nag boobu ba tey, 7 jours nit yi woote, ñu ngi xëy di yokk paas yi te waxuñu ko kenn.
Je pense waa CETUD ñi ngi ci di ko lijjanti.
Ah, yokk nañ ba léegi léegi nii, ki mu doon coupé léegi loolu la mën a wax.
Waa CETUD ñi ngi ci di ko lijjanti.
Nañ ko lijjanti boobu. Réew dañ koy teg ci yoon, réew day am yoon.
Fu ñu jëm?
May mun a fay. Ndiaye, histoire bu compliqué bu commencé te xam naa ne jeexagul léegi. Lu gàtt la nag. Mais dina commencé léegi, mais xaajagul jeex.
Lan la li?
May mun a fay da doon sëy ak borom këram. Ñu divorcé. May mun a fay xëy gis benn vidéo boo xam te ne moo borom këram ñoo ci doon sëy, ñu publier ko ci site internet yi. Waaw. Lu ko waral? Lan moo xew? Am na ay mbir yu bare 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 yu ne ci biir. Yu bari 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 bari, te dañ ci ñëw au fur Et à mesure.
et à mesure.
La ilaha illallah.
Doon sëy ak borom këram, ñu am ci ay image, ñu dugal ko ci internet bi.
Ci lu mu wax, parce que.
Ah, ci li may
Vidéo bi en question, ñoom ñaar ñëpp seen kanam feeñul.
Léegi du ko xamale moom la.
Mais may mu ne moom nee na vidéo bi mook jëkkëram la.
Lu ñu doon def?
Dañu doon sëy, dañu doon séq rapport. Léegi laaj ma, ba ñuy publier vidéo yi, dañoo jël ay photo Maymuna collé ko ci vidéo yi, maanaam ay photo yoo xam ne kanamam mi ngi feeñ, ak ay numéro téléphone am dugal ko ci. Léegi nag loolu mooy départ histoire boo xamante ne entre ñoom ñaar, parce que waa ji jot naa ko démb, am na yu monté yu mu wax yoo xamante ni sa waay.
Mooy jëkkër ji.
Waaw.
Mais confirmé na leen ni ñoom ñaar ci ànd ci vidéo boobu.
Waa ji nee na moom gisul vidéo bi, moom nee na publier wul vidéo bi, nee na xamul lu vidéo moo ko Maymuna daa am lu ñu seq, ay mbir dox seen diggante yoo xamante ne daal bari na.
Dañuy sëy ba tey.
Tas nañu. Pour mu wax la ne la seen diggante ñoom ñaar, mbirum lesbienne mi ngi ci, mbirum ngóor jigéen mi ngi ci. Ndiaye, foo nga dégg Maymuna Faye.
Ndiaye, loolu est-ce que du mariage mixte na, mariage cocktail la loolu wala nan déglu?
Lii de cocktail explosif la.
Nan déglu.
Déglu.
Maa ngi tudd Maymuna Faye. Dama amoon problème ak sama jëkkër. Bi ñu amee problème nag, mu jël samay vidéo boo xamante ne maak moom ñoo doon sekk, mu dugal ko ci benn site pornographie. Léegi nag ba mu ko dugalee ci site bi ba tey, wax dëgg neex Yàlla, sonn naa torop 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 torop, parce que nit ñi ñu ngi woo samay mbokk, di woo ñi nga xamante ne ñoo ma gën a jege. Te man wax dëgg neex Yàlla, man duma nitu caaxaan, xaw ma caaxaan. Ba may xam may liggéeyi sali boobu, da doon ñëw di toogaanu di ma xaar ba yenn saay wala 4 heures du matin laay wàcc wala 5 heures du matin, te moom day toog di ma xaar ba ma pare. Nit koo xamante ne jaar nga ak moom foofu yëpp, lan moo war a mën a tax nga toog nga ne danga koo bëgg a yàq? Bu doo bi sax bu doon maa keneen la garaawul, mais man ak moom muy sama jëkkër, mu jël samay photo collé ko ak vidéo boobu noonu. Loolu daal la def. Ma ne xaaral ma ñëw ci yéen pour mën a leeral askan bi, mën a leeral waa Sénégal. Du damaa taxawaalu di ko def, sama jëkkër laa ko sekkal. Moom kay moom moo dul nit ku baax. Te man wax dëgg neex Yàlla, am na yoo xamante ne rus naa ko, parce que sali mënoon naa fa nekk def di def comme xale jigéen ñi ni ñuy def. Ngoo ma tëdd ba ngoon jot, ma jog sangu dem jaay sama bopp, comme moom la mu wone ca vidéo ba ne man damay jaay sama bopp. Bu ma meloon noonu, amaanaa du ma gis ba bëgg ma dem ba di ma takk. Li lalu ci biir aussi dafa bëri, li nekk ci biir, li waral lii yëpp dafa bëri. Moo tax ma ne nag dinaa ñëw pour leeral waa Sénégal affaire bi nu mu demee, parce que man duma nit ku bon.
Ku ma xam ku ne ku xam Maimouna Faye, ma doon fa ma mujjee liggéeyee biir Saly, mu ngi tudd Le Soleil, restaurant Le Soleil. Foofu laa mujjee liggéeyee biir Saly. Kon man bu ma doon dox ci lu bon, du ma ne fii laay liggéeyee. Lii mu def metti na, looloo tax mu ñëw nag pour expliquer leen affaire bi nag. Du lii kese. Ba ma ko xamee, daf ma ne day jàppale ay nit yoo xamante ne dañoo am problème. Ba mu ne day jàppale ay nit yu am problème, yàggul dara visa am génn, mu dem tukki. Visa bi bu mu génnee dem tukki aussi, mu ne ma léegi instant yi wóoluwuma kenn ci liggéey bi, yow laa ci wóolu. Comme jàppale ay nit la, yow laa ci wóolu, xam naa ne yow mën nga ko gérer. Man itam ma ne ko waaw.
Dégg nga kii même la pareegul de, parce que moom dafay ñëw ci cause li tax moo ko waaj ñu divorcé.
Yooyu yëpp dina ko wax.
Dina ko wax, waaw. Ci la ko waaj doon liggéeyloo, li mu ko doon liggéeyloo ba mu dem ba dëkk fii ne li mu koy liggéeyloo nii, ci li mu wax nee na mbirum ngóor jigéen la ak mbirum lesbienne.
Te boobu ñoom ñaar ñi ngi sëy.
Waaw. Pour ma wax la, waa ji nee na démb ñoom ñaar seen sëy bi matul 6 weer.
Ñoom ñaar.
Waaw.
Ku la ko wax? Waa ji.
Waaw.
Mais am na sëy yu gën a gàtt loolu.
Waaw.
29 jours la kee sëy, nu mu tudd femme boobu.
Kan la?
Rangu sëy 29 jours la sëy.
Kan?
Rangu 29 jours.
Rangu suñu xarit ba.
29 jours la sëy. Loolu histoire yëpp bind nañ ko. Waaw, 29 jours. Kee moo ajimaas xaw ma une semaine, keneen ki 24 heures Sénégal.
Te dañ koy ndamoo.
Waaw. Yaay am na sama benn sœur boo xam ne mënumaa wax turam, moom ay 8 heures de temps la, parce que waa ji da koo fen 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 ba takk ko. Mais c'est ma sœur quand même. Laay fen ba takk ko, may ko ay seg yoo xam ni baaxul. Dem luy oto ñëw jox ko.
Ranz ba, ranz ba.
Luy oto ñëw jox ko yooyu yëpp. Mais loolu dafay baax rek ci xale yi ñu yeewaat rek, xulli seeni bët xool.
Et au-delà de ça aussi, laxas jaan yi, laxas jaan ci soxna yi dañ ko war a bàyyi.
Waaw. Mais Ndiaye, il faut nga am courage yu commencer ak nit ci zéro.
Waaw. Et puis di wax li nga mel, wax li nga am, wax li nga toll.
Léegi sa sœur boobu, waa ji mariage bi moom consommé na ko wala?
Non, ah mais xam nga nam laajuma ko noonu, mais gars yi daal nañu bàyyi xale yi tamit yi ñuy nax, parce que ci mois de mars lañ nekk, mois de la femme. Mais xale yi tamit nañu yeew ba pare jël seen lépp teg ko ci loxo Yàlla, xam ni Yàllaa yor ñëpp. Boo demee sama genre gii, bu ñu ñëwee nga néewal leen doole, teg leen seen place, wax leen seen bopp. Keneen bu ñëwee indi leneen, comme nii rek lay demee, doo xam lan la indi ak fan la ko jëlee, ndax dëgg la am du dëgg, ndax baax na am baaxul yooyu.
Mais lu mu ci mën di doon, góor da ngay dëggu. Nit dafa war a dëggu déjà.
Mais Ndiaye, ni nga mel munoo forcer ñëpp ñu mel noonu. Gars yi ñu ngi fi nekk ci mbedd mi teg, dañ lay xeemeem Ndiaye, dañuy xool xale bi xeemeem ko pare pour nax ko.
Waa, c'est que erreur baa ngi noonu nag. Xam nga ñu bëree bëri tey dañuy jàpp ne qualité jabar taar la.
Dëgg la.
Déedéet, déedéet.
Ndiaye, xale yu jigéen yu bari tamit dañoo yaakaar ni qualité borom kër Poos la.
Alal la.
Déedéet. Aba mais na mag nee na ma qualité yi boo ko fekkul ci jigéen rek am nga jabar. Bu reewul, siisul, tàyyeelul, bañul gan, bëgguti nelaw, saltewul, tànkam gaawul, tëliwut a togg, mënut a tontu, ñaawul njort, fiirul fiir gu ëpp. Bu nekkul ci jigéen rek soxna.
Ndiaye.
Mais daa amoon nag li nga wax nii.
Ya ca des nag yépp.
Booy bu ñuy takk nañu jël horaire bi kon. Fexe génn.
Non, Ndiaye, li mu lim nii.
Ma ni bu dee li ngay wax nii ci jigéen lañ ko ma ni bu booy Waaye Ndiaye, tànkam gàttu, làmmiñam gàttul, siisul, kiiwul, iñaanul.
dajaloo ci benn jigéen. Dafa dajaloo ci benn jigéen.
Xam nga.
Booy yëpp bokk nañ ci groupe kaa nga ne làmmiñam gàttul. Waaye yow tamit Ndiaye mi neexul, ñi bokk ci groupe kaa nga ne làmmiñam gàttul. Loolu ku ko bëgg na nga jël horaire bi wut ba dem fu sori. Fii xale yi dañuy dem fii, dañuy génn fii lu tëgg ñu dem concert, soirée, nga ni tànkam gàttul. Kooku tànkam gàttul, làmmiñam gàttul, bokk na ci groupe kaay. Nga ni siisul, soxorul, moom bu dèjà boo ko takkee danaa du ma sëy si ci kër gu mag.
Saltewul.
Laay Saltewul.
Saltewul. Bëgguti nelaw, bañul gan.
Yow yu yaa ma saltewul. Yow kii dafa am leneen lu muy waxaat. Ah, nañ demaat déglu, dafa am leneen.
Waaw.
Ayca, nañ déglu.
Léegi nag ba mu demee, ma commencé di gis nit yi may yónnee sama kër, di ma ko envoyé sama kër pour ma leen di ma téye leen, di leen jàppale. Ma dem ba gis ne ñii borom ñaari tur yi lañu, ñee di ay ñii nii ay lesbienne. Ba ma ko laajee, ma ne ko yow, mu ne ma naam. Ma ne ko lii nii nga ma dugal, ñii nii dafa mel ni ay ñii lañu, ay borom ñaari tur lañu. Ma ne ko man bu ma xamoon ne lii la, du ma mës a nangu liggéeyal la ci loolu.
Mu ne ma non, des fois day doon genre yooyu, mais tout le temps du genre yooyu ngay liggéeyal. Na ma jàppale ma rek, yow rek laa wóolu pour nga jàppale ma ci loolu. Ma ne ko man lii mënuma koo liggéey. Ma ne ko loolu moom mënul continuer. Bëgg naa nga arrêté loolu noonu, liggéey boobu noonu. Mu ne ma waa may ma tuuti ba contrat bi jeex. Contrat bi ñu signé ba mu jeex. Ma xool le temps que muy jeex dinaa xool keneen. Ba ma waxee loolu ma ne tam ah comme damay sëy ma toog di muñ te di muñ ci loo xamante ne neexuma. Ba ma demee ba xam ne kii affaire bi mënul changer. La même chose di toggal ay nangamtaan. Ci laa ñaan baat. Ba ma ñaanee baat nag ay mbiram yëpp yàqu. Ñi ko doon financé yëpp ñëpp won ko ginnaaw. Ci la commencé nag di ma andil problème, di ma saaga, lu ne mu dugg ci. Ba ne ma léegi loo gis man la. Ba ma ko ñaanee baat ba mu may ma baat ba ma dem ñibbi suñu kër, daf ma envoyé vidéo bi. Man na ko yow lii lu mu doon ci àdduna? Mu ne ma kon xam nga ne man bu ma la bëggee yàq mën naa la yàq. Man na ko yàq ma tuuti nga ci. Damaa jékki-jékki daal ba gis mu dugal vidéo bi. Gisuma ko sax, damaa jékki-jékki ay nit di ma woo. Sama benn jarbaat moo ko njëkk a gis, moo dugg ci site bi rek gis ko. Yee ma ay 2 heures du matin fëgg ma. Mu ne ma may mun a xool, sama xol bi jeex tax ma am naqaru àdduna. Ma ne lii bu ma xamoon du ma mës a dugg ci sëy bi. Parce que sëy bi dafa ma mujjee coûter cher. Xaw ma lii, xaw ma wax ju ñaaw, xaw ma wax ju bon. Ba mu defee loolu, comme man dama changé woon ay numéro, pour vous dire, ba may jógee këram du dara la ma fa yóbbu, samay yére dong dong képp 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 laa fa jëlee. Xanaa frigo bar bi nekkoon sama biir nekk moom laa fa jëlee, yore jëleewu ma fa dara dara dara. Te ma nekkoon ak moom ci nekkin bu rafet, yéene ko lu rafet, bu doon xol bu rafet rek laa nekkee woon ak moom. Bàyyi naa ko ak Yàlla, Yàlla dana ma àttee moom ba ci ko ndar kàmb ak doom ji ma ko jural. Mu ne man lay toroxal di ma def lii.
Dégg nga kii waaw. Léegi nag Ndiaye. Moom waa ji dina tontu, xam naa ne ci ñëw suba wala lundi.
Mais lii problème am na de.
Problème dégg nga man la problème bu rëy moo ne ci biir, ndax plainte ñi li ci ne ci ay plainte kenn xamul nu mu toll. Moom mi instant moom dañ ko porter plainte.
Ndeye Fatou Ndaw nee na cette femme elle m'inspire pas confiance. Ndeye Fatou mu ngi ci commentaire yi.
Waaw.
Après saa nag il faut nga may dem ci commentaire di xool Waaw, dafa mel ni dafa.
Bu la neexee.
Ah, looloo tax léeg-léeg ngay xool sa téléphone bi.
Moom la man ci laay liggéey.
Ñoom dañuy bokk ci émission.
Dañuy partage, ñoom dañuy participer. Comme tey boo doon dem ba yàgg nga ubbi téléphone bi, auditeurs yi woote. Ñoom fi ñu toll nii ñoom du ñu xaar kenn ubbi téléphone yi, ñu ngi wax seen xalaat ci li nga xam moom mooy classe gi fi ñu toll nii.
Parce que.
Man nag yii tax sawaruma ci mooy am na ci ñu baax ah. Ñoo xamante ne ji boo indee sujet dañ ciy waxtaan. Wax nañ ci, mais da ci am ay dof yoo xam ne fi la ñuy jaar di def seen yëf yu mate di. Moo tax
Dañ fiy fekk dof bi. Dof bi loo ko wax mën na la ko joxal. Man lépp antan naa man lu ñu war a wax équipe bu xalaas ak RFM yëpp mën na ko wax. Incha Allah am naa jot a tontu. Te am naa fit goo xam buñ dajee ci mbedd mi nga ni man Ndiaye man non yow man Ndiaye enfant de rue la.
Léegi Aba. Waa ji dina ñëw ci fi mu xamante woon ak ndaw si. Ci li mu wax moom aussi seen xamante seen sëy, parce que à ce qu'il paraît ndaw si mi nga naan am nañu doom bu jigéen.
Ñoom ñaar.
Waaw. Am nañu doom bu jigéen, mais doom ji waa ji man ci ni mu waxee ma dégg ko dafa jàpp ne jurul doom ji. Parce que da koo takk ne quelques mois après ndaw si wasin.
Quelques mois mooy.
Quelques mois ay 4 5 mois après yooyu quoi. Fi mu doon liggéeyee ci benn collectif boo xam ne waa ji moom moo fa dugal.
Waaw.
Ci li mu wax ba léegi waa ji ne ndaw si dafa détourné xaalis bu mu porte ko plainte. Collectif bi waa ji na si ñëw boppam.
Mais parce que yow histoire bi compliqué na de.
Xaajagul pare.
Te ndaw si ci biir yoo xam dégg naa mu ne la ko fa metti mooy li waa ji doon dajale góor jigéen mu ne na leen toggal.
Waaw.
Mu ne moom du toggale góor jigéen.
Parce que moom nee na waa ji dafa teg benn bërëb boo xamante ni ku ciy dund affaire ñaari tur yi wala affaire lesbianisme yooyu ba amee problème ci fi nga dëkk ci moom ko jëm si.
Mais loolu bitim réew la xewee.
Fii Sénégal boori Mbuur gi fii.
Mu ne lu waa ji def.
Gandigaal gi.
Non, lan moo tax Njaay laaj la ba nga naan ko fii fii fii.
Non, daf ni ndax li bon.
Femme bi da ne
li femme bi di wax nii ndax Sénégal la xewee.
Mais dafa am benn endroit boo xamante ne ji kuy dund affaire lesbienne boo amee problème wala borom ñaari tur yi ku ci am problème waa ji moo lay héberger di la toppatoo. Femme bi nag ne moom du toggal ñooñu, mu ne loolu bokk na ci li indi histoire bi.
Mais nag léegi nag am na benn affaire boo xam ne xaw na ma jaaxal tuuti. Parce que vidéo bi ñu ngi ko publier il y a 3 mois. Il y a 3 mois.
Pourquoi femme bi soog a réagir tey, démb autant pour moi?
Nee na Fatima Faye nee na balaa ñuy jox benn àtte wala ñuy jox benn jugement, est-ce que duñu xaar ba waa ji wax ba pare?
Waaw.
Fu mu nekkee dañuy laaj rek ñun ay.
Mais nag man am na yoo xam ne waa ji wax na ma ko. Ci ay faux certificat, faux papier de mariage, faux extrait, parce que ne seen doom bi ñuy wax nii en question, Mbuur la juddoo, mais ndaw si ak benn nijaayam Fatick lañ ko déclaré.
Ndiaye, li ci tey sama xel dafa bari de.
Kii dafa lëj sax, histoire bi dafa lëj trop trop trop.
Nañ bàyyi ba loolu moom su ma ko egg dama bëgg ba fekk nga fekkee ko.
Kon suba bu dee day yegg kay, suba mën naa ñëw moom, comme dama absenté kii.
Démb.
Démb te du fenn fu ma ko teg, kon suba mën naa ñëw.
Waaw, ba tey loolu.
Suba ñëwal ñu yeggal.
Waxal wax ko directeur.
Non, suba man kay bu ma joxee ne ma suba dañ yeggal, suba mu ñëw ñu yeggal.
Ayca.
Ñëwal ñu yeggal.
Ñu yeggale.
Waaw.
Ayca ayca.
Léegi Li ma fi bëggoon eggal tey boobu dafa fekkoon waa ji nekk fi woon, moo tax ma téye woon ko tamit.
ñu jëm.
Mooy Njaay, liñ fi doon posé naan yaa ko laajoon xaw ma aba xale yi. Xale yi di xam.
Waaye teel a xam mbirum sëy ak yooyu.
Waaw.
Waaw.
Indiwoon naa ci benn élément keroog.
Effectivement.
Kii aussi tantam da ko def.
Da ko doon fowe.
Waaw.
Góor wala jigéen?
Moom góor la. Mais léegi xam li problème am. Moom neen daa tiit ci boppam moom, parce que moom même buy xool ay rakkam yu jigéen sax, xel mi day.
Day lan? Day tiit pour.
Xel mi day nekk ci ay rakkam yu jigéen quoi.
Allahu akbar.
Rakkam yu jigéen.
Réew mi du neexal li jënd. Billahi, réew mi du neexal li jënd.
Waa ji nee na mënutul ànd ak njàpp. Waa ji nee na mënutul toog ak ay nit.
Te lépp a ngi déparé ci fooye gi ko tante yi doon fooye.
À partir de 6 ans, 7 ans.
Ana waa ji?
Déglu.
Temps yi dama déggoon ay problème ñuy wax naan affaire inceste yooyu noonu, ay affaire sœur buy sàkku rakk wala dara. Affaire man dama siy dund benn cas boo xam ne bu particulier la bu, mais am na ñu da ngay wax naan sama benn koo xam ne du sama sœur direct sax, mais suñ papa yi maanaam ñoo bokk ndey ak baay. Mais kooku depuis bu ma amee 6 ans la ma commencé sàkku di egg sama kaw, dem la ma commencé sàkku di ma foyaloo ay awraam lu nekk mu def. Ba ni boobu sax man naa kaa wax si kàddu duggaguma néegu góor. Ba ni ma guddee néegu góor mu continuer di ma sàkku, di ma sàkku, di ma sàkku, di ma sàkku, dem ba mujj gi ba 2013, 2014 mu sëy. Léegi nag affaire boobu noonu des si man, def ma problème. Su ma gisul ku ma def ak rapport, damay dem di foye sama bopp, di foye sama bopp. Depuis 2014 ba léegi nii may foye sama bopp. Mu dem ba sonal ma, mënatuma dund normal ndax te mënatuma ànd ak njàpp aussi ndax foye sama fu ma tëdd sama xel day nekk su loolu may foye sama bopp. En tout cas daal kooku yàq na ma, yàq na ma, yàq na sama àddina. Loolu naa toog sax di am lu may hésité, di am lu may xool. Des fois ma ne di am kersa ndax bugguma see wax ak kenn. Dama ko doon denc, mais dama xam ne su ma ko dencee day dem ba sonal ma. Dafa dem ba sonal ma, mujj gi mënatuma koo téye. Ba ma jëlee si problème bu mel nii, man daanaka feebar sa laa ko mën a tuddee. Man sama bopp sax wóoruma sama bopp. Des fois damay xool samay rakk di xalaatee beneen xel, xamul loolu wóoru loolu aussi. Man sama bopp sax wóoruma sama bopp si samay rakk, ndax sama xel ku ma gis, ku ma mënti doon, su ma la xoolee jigéen rek sama xel day nekk si loolu. Sama xel li muy ñëpp a dem la mooy sëy ak yow, sama xel si loolu lay nekk. Tout le temps damay nekk si loolu, dem ba sama téléphone di seetaan ay film porno, na ma nga baal ma si kàddu gi, tout le temps ma koy seetaan loolu noonu. Dem ba mujj gi mu jàpp ma, jàpp ma ba sonal ma, mënatuma am doole, doole sax amatuma ko. Temps yi dama dem ba dem hôpital, ñu ne ma yow da ngaa animé.
Dégg nga de.
Mais yaakaaroon ne phénomène bi wàññeeku na, ndax ñi ngay fii gis ñu koy nettali yëpp ay mag lañu. Donc jàppal ne bañ leen koy def, def na 20 at ci ginnaaw. Mais comme léegi si ni médias yi mel, réseaux sociaux yi mel ni, tax na ñu bëree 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 bëri léegi nit sax day sax ragal a xuloo ci mbedd baa mu xeex ci mbedd Ndax day bañ mujj.
filmer ko.
Phénomène yi xëy na bu njëkk ba yañ doon nëpp nëppal mooy commencé di génn léegi. Mi ngi am nag ba léegi moom, mi ngi am ba léegi.
Mais gën na wàññeeku.
Mais Waaw, man je pense que gën na wàññeeku parce que déjà sanction yi gën Gën na compliqué, gën na tar.
Ñëpp dañuy ragal.
Ñu siiwal la gën naa yomb. Beneen bi ci topp mooy sensibilisation bi ñuy def ci médias yi aussi tax na phénomène bi mi ngi gën a wàññeeku.
Mais Mais ki nga koy def, lu média yi bari bari, lu sensibilisation bari bari bari, ki nga koy def du seetaan télé, amul téléphone, xamul luy connexion ci âge bi muy toll.
yi yuñ suuloon la ñooy sulleeku rek.
Mais
Par exemple fekkente ne à 6 ans, 7 ans nga koy def.
Mais dafa wàññeeku léegi.
Dafa wàññi, mi ngi am.
Boo def naa sa gën a bëri.
Mi ngi am ba léegi. Bu yàggu rek dégg naa fii benn école bu nekk fële, benn professeur bu ñuy xaw ma lan noonu la doon def ak xale yi ci li ñu wax. Kon xam nga mi ngi am. Mais wàññeeku na nag.
Wàññeeku na. Bu ñu bàyyi li leen ciy génnee mooy di dénoncer ak di sanctionner. Parce que passe lii dafay loo xamante ni ak a gaaw ci yàq dundu doomu aadama. Dalay topp.
Ndiaye, am na ñuy mbéj ne ci mbedd mi nii, ñu ngi dox di wax, di sol yëre, di def, fekk faatu nañ bu yàgg, dee nañ bu yàgg.
C'est des cadavres ambulants.
Dundatuñu. Dundatuñu. Te lépp seen enfance la.
Jaar-jaar yi rek la. Ñu dem allo présidence.
En tout cas ñun war nañoo sant Yàlla de. Am na yuy xew ci Afrique ak ci àdduna bi. Ñun fii bu même bu fi dee xew dañ koy nëbb mbaa ñu koy rus a def. Mooy affaire lesbienne, affaire góor jigéen, affaire insecte yii nii yëpp, même bu fi dee xew dañ koy def ci kenn sañu ko wane.
Ci sutura.
Te loolu yëpp suñu kilifa diine yi la. Aar gi ñu aar réew mi. Dañ leen sant bu baax, ñaanal leen Yàlla ñi fi des ñu yàgg fi.
77 150 17 17.
Allo, président de la République, président de la République, président de la République, mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AF Léopold Sédar Senghor Diatta 1964 ba 2012 wala 2012 Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñamaat ñu xaar bi xam kii woote bëgg jot président ko kala wax la.
Waa kay Sall.
Salaamaaleykum.
Sall, yaayi Papa Loum, ah, jël na ma. Yow xoolal ma kifin gi ndax jël na ma ndeet Sall.
Jël naa de mani.
Sall gaar yi ndax jël na ma Sall.
Mani.
Sall.
Mani soxna si.
Président.
Mani man du président maay wax ak yow.
Président mbaa da dul dégg di président.
De mani du président de.
Ah.
Mani du président.
Ah, président laay waxal.
Déedéet, président dafa jàpp.
Nga ni président dafa.
Dafa jàpp, dafa jàpp. Man maay wax ak yow.
Ah, dafa jàpp, dafa jàpp.
Waaw. Waaw. Waaw kay, waaw.
Yaayi Papa Loum la.
Waaw, xam naa ko kay. Lu waral woote bi?
Yaayi Papa Loum.
Mani lan moo waral woote bi?
Waaw, loolu laa la ni yaayi Papa Loum la.
Waaw, mani.
Yaayama.
Mani.
Ah.
Lan moo waral woote bi?
Lu?
Lu waral woote bi?
Xaalis bi. Ah.
Woote bi, woote bi.
Waaw, woote bi.
Waaw kay, lu ko waral?
Kii Papa Loum.
Waaw.
Xaalis bu mu ko joxoon ngir ma jot ca, jotuma ca de.
Loolu yàgg na di.
Ah.
Mani loolu yàgg na, président fàtte na ko sax.
Nga ni jox na ma ko.
Dama ni loolu yàgg na, président fàtte na ko.
Président
Fàtte na ko, loolu yàgg na.
fàttali na ko ko. Fàttali na ko ko. Waa na ko ko fàttali ni ko sa yaay jox ko xaalis bi, xaalis bi moom taxu koo jóg. Waaye bu ngeen toogee ni cell ni nga ni cell, président ni cell, première dame ni cell, du ma ca jot.
Mani.
Te daa caa war a jot.
Mani fi mu ne danoo nekk ci yeneen yu ñuy lijjanti yu dul ay lijjanti affaire xaalis.
Ah.
Président dafa ne ci yeneen lu dul lijjanti affaire xaalis.
Nga ni président
Dafa nekk ci leneen lu dul lijjanti affaire xaalis.
dafa nekk ci leneen lu dul lijjanti.
Affaire xaalis.
Président kañ la tàmbali loolu? Ah.
Ca Yàlla.
Ah déet, loolu mënta nekk kat. Nee ko nanu kii kat. Nee ko na taxaw ci sama koppar yi kat. Ah.
Ba baax na, dina ko dégg.
Dama koo soxla waay.
Mani baax na, dina ko dégg.
Dana ko.
Mani baax na, dina ko dégg.
Nga ni dina ko.
Dina ko dégg, dina ko dégg.
Ah, dina ko dégg.
Waaw.
Waay, nee ko mu gaaw ci waay. Ah.
Bu soobee Yàlla dina ko dégg.
Dama soxla xaalis bi. Wax ko ko te bu ma boole te kenn ma di ko jox direct.
Waaw kay, Waaw kay, baax na, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ah. Ana Marème Faye?
Waaw, jërëjëf, nekku fi, nekku fi.
Nee ko enveloppe am na moom it soxla naa ko.
Mani soxna si.
Ah.
Mani jërëjëf, dégg nañ li nga wax lépp, jërëjëf.
Nga ni Marème a ngi toog, jox ma ko.
Mani de votre correspondant peut-être pour le moment veuillez appeler.
Jox ma Marème. Waaw kay, Marème Mariama.
Mani dama laa coupé.